Shooting am démb la, barki démb. Eumeu Sène waroon def shooting am dans la semaine, lundi ou mardi. Combat boobu noonu, nan nga gisee forme Ada Fass? Ndax doy na la pour nga def li nga xamante ne nii moom mooy kii sa analyse ak combat bi fan la jëm quoi?
Waaw dégg, jërëjëf. Yaakaar naa ne que démb Lamine wan nañu ci téléphone am ñu circulé li nga xamante ni moom mooy, comment dirais-je, photo shooting am. Dégg gis naa Ada Fass boo xamante ni bu développé, Ada Fass boo xamante ni
Ci diggante bi ah.
Ah, dégguma la.
Ma ne la su diggante bi gis nga développement ci moom.
Waaw, bu baax a baax a baax. Ada Fass bi ñu doon gis mu sol yére bii, ma ngi gis Ada Fass boo xamante ni genre culotte la sol ngembu. Gis naa li nga xamante ni moom mooy, macha Allah, li ko jëlee ci, comment dirais-je, cuisse yi jëm ci jambier yi ak yooyu noonu yëpp gis naa ko. Gis naa aussi tamit comment dire, abdomen bi jëm aussi tamit ci haut de corps bi. Vraiment mu développé lépp, liggéey na kaw, liggéey na suuf. Beneen bi ci yokk, développé wu na, maanaam am na amélioration ci côté masse par rapport ak comme ni ñu ko gisee woon. Dëgg bi ma ko gisee, man gis naa ne que kii changé na. Eumeu Sène nag moo koy ëpp léegi ba léegi, mais il faut savoir que ne yax yi tolloowuñ, âge yi tolloowuñ. Aada xale buy màgg la ba tey. Aada mun naa ne njoolaayam sax mun naa am jeexagul boo moytuwul. Kon donc dafa nekk ci progression, mais ci axe bii mu ko teg nii fii ba le 19.
19, waaw.
Bu fekkee ne que par exemple le 19 ba le 19 avril, bu fekkee ne que par exemple maanaam dégguwu ci tànk, non, gëm naa ne que dina indi doole boo xamante dina ci mën a jëflante ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Ada a bien travaillé, il a vraiment bien travaillé, développé na masse bi, xaw développé na, yokku na par rapport ak état de forme yi ñu mujjee gis ci Ada Fass. Donc nag yaakaar naa ne que Ada, comme ni ma la koy waxee, loolu mën na nekk loo xamante ni luy déterminant ci combat bi mu jëm la, parce que combat bi mu jëm de, ñu bëri liñ ko tiital mooy doole. Ah, li taxoon ñu combat bi taxawee, ñu bëri naan lii du combat, lii du combat, c'est parce que dañoo jàppoon ne que par exemple Ada Fass mi, Eumeu Sène daf koo ëpp doole lool, te boo moytuwul buñ bëree daf koo nar a ñëwul doole. Léegi nag bu fekkee ne que moom dem na liggéey doole bu baax a baax a baax, respecté ki nga xamante ni mooy adversaire am, yàgg naa ko wax te dinaa ko waxaat, Ada Fass peut bel et bien battre ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, su ko tegee ci kaw argument ak ci kaw li nga xamante ni par exemple moom mooy ndoxtu bëri ak tamit lii adversaire am, respecté ko aussi tamit, ba pare ñëw teew ci bis bi, indi entraînement bu doy. Non, il peut bien le faire, il peut bien le faire. De da ngay fàttali ko rek Ada Fass li nga xamante ni bëri na ko ak ki nga xam ne mooy Lac de Guiers.
Kon su ma déggee, du mission impossible quoi, comme ni ko gars yi waxee ne non, Eumeu Sène day ñëw jàpp ko tax.
Impossible amu ci. Maa la ko wax fii ñu di ko dégg. Yaawu daal bu doon dajee Franc sax, yaawu daal mën naa daan Franc. Mission impossible amul ci làmb. C'est-à-dire def làmb du sport boo xamante ni ki mën wala boog ki ñëpp jàpp ne moo mën chaque jour, ba maanaam ñëpp li ñu gis ni moom moo mën, mën naa bañ a ñëw tamit, parce que du sport boo xamante ni dafa exact carrément. À 90% des chances effectivement mën ci la, doole ci la, xeex ci la, yooyu yëpp ci la. Mais am na benn 10% boo xamante ni mooy sa waay mën nga cee def juum juum bu ndaw boo xamante ni ki nga mën, ki nga xam ne yaa ko mën sax mën na la cee daan.
Nga quatre appuis.
Non, quatre appuis boobu lu ñu war a waxtaanee la. Gëm naa ne sama loolu dañ cee war a dugg sax ci sujet boobu tey par rapport ak texte yi nga xam ne ñu ngi ko doon réformé. Xaw ma ndax laal nañ ko wala laaluñ ko, mais texte boobu il va falloir nit ñi laal ko. Donc côté boobu noonu, foo xamante dañ ne la quatre appuis jël la, boo defee trébuché mun naa am boo tegee sa fessier daanu nga. Donc yooyu yëpp bu fekkee am na ci sport, sport boobu noonu dafa manqué tuuti objectivité wala boog dafa manqué tuuti maanaam réalité. C'est pas parce que maanaam sport de combat la rek que ki mën chaque jour kooku moom mooy gagné. Déedéet, ki mën nag moo ëpp chance pour gagner, mais dina am benn chance bu ndaw boo xamante ni keneen ki bu utiliser intelligence am wala boog vivacité am wala boog rapidité am, mun na créer surprise bu rëy rëy rëy. Te Ada Fass tëlewul bëre, Ada Fass mbër dàqu koo song, ñëwul doole te am na ndoxtu bëre. Donc nag il faut faire très attention ak ce combat là. Eumeu Sène aussi tamit il prend ce combat très au sérieux. Ñëwaguñ ci chute ñun, gisaguñ ko et tout, mais bis bu ñu ko gisee aussi tamit dinañ ci def suñu ay analyse. Mais combat bu am solo la jëm, te combat boo xamante ni la bu ko Ada Fass daanee, fa mu ko nar a yóbbu dafa sori. Ada Fass bu daanee Eumeu Sène day bëri titre roi des arènes. Maa la ko wax fii nga di ko dégg.
Su Ada Fass daanee day bëri titre roi des arènes. Roi des arènes diggante Modou Lo ak Sa Thiès la. Ku ne mën na daan, Modou Lo mën na daan conserver couronne comme Sa Thiès mën na daan récupérer couronne bi ci moom. Est-ce que su fekkente ne Ada Fass dina daan, ñoom ñaar dinañ nangu bëri ak moom wala amuñu yeneen adversaire?
Dégg, Ada Fass bu daanee roi des arènes bi, Ada Fass lay gën a bëgg a bëreel que Franc. Ada Fass bu daanee roi des arènes bi, Ada Fass lay gën a bëgg a bëreel que Siteu. Tu sais pourquoi? Parce que roi des arènes kenn du ko yor am possibilité wu dem tegal ko ku la neex, dem jël ko di ko teg foo xam ne fa la risque yi ëppee que fa risque yi ëppee wul. Que ñu wax ko, que ñu bañ ko wax, Ada Fass moo gën a yomb a gérer que Franc, Ada Fass moo gën a yomb a gérer que Siteu. Loolu mooy li am ci côté dayoo, ci côté xeex, ci côté bëre. Ada Fass n'est pas dangereux. Ada Fass nekkul mbër buy duma nit. Ada Fass dañ jàppante ak yow, jéem a bëre ak yow, daan la. Donc yow boo nekkee roi des arènes, mën a assurer que ne maanaam sama roi des arènes doon naa ko, Mu leer la yàlla, su ma ko tegee Franc mii, fi la risque yi ëppee, ma tegal ko Siteu mii, fi la risque yi ëppee, ma tegal ko diw mii, fi la risque yi ëppee. Mu nga gis koo xamante ni dana la ci fay xaalis bu la jaral, dana duy stade bi, dana ko feesal dell. En tant que nag mbër mi laay wax de, dem tegal ko Ada Fass moo koy gënal. Promoteur bi aussi bi nga xamante ni mooy tëgg, ñun tëgg buñ tëggaan ñun suñ amoon lu ñu gënal combat boobu, ku fa génnee, bu dee Sa Thiès la, dama naan digganteem ak Émile François Gomis daa war a taxaw. Man loolu laa bëgg en tant que NTA. Bu fekkee ne que Modou Lo moom moo fa génn, dama naan digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy, comment dirais, Siteu, wala digganteem ak, comment dirais, ku daan ci Reug Reug Boy Niang, combat la. Man combat boobu moom may gënal. Mais ñoom ñaar ñëpp, ku ci daan laa lay waxal nii, jàppal na ko promoteur bi bu la seetsee fekk Ada Fass daan Eumeu Sène, jàppal ne première proposition bi mu lay defal Ada Fass lay doon, ndax xam na ne moo koy gën a jaayal stade ba, moo koy gën a neexal, moom moo koy gën a defal li nga xamante ni moom mooy taaral bis bi. Te yow mbër mi, pour nga d'accord si day yomb, sa staff d'accord si day yomb. Dañ naan la boo nekkee roi des arènes, da ngay wut foo xam ne da nga koy féexloo, jël benn combat féexlu, après doo ko demaat ci dàllinkoor yi. Lu leer laa la wax de. Donc nag il faut que
Ada Fass bi dal yenn mbër yi dalu ko quoi, comme ay Franc wala Balla Gaye, mooy par exemple am promoteur ba nga xamante ne nii, tu vois, moo lay xaw a bloqué benn instant. Ada Fass, il est un peu plus free quoi, c'est-à-dire tey Gaston mën na ko tëgg comme Albourakh, tu vois, moom il est un peu moins, maanaam agent libre la quoi, su ma ko mën a waxee noonu.
Waaw, bon, mais loolu moom Ada Fass kenn tënku ko de. Te Ada Fass ku jàpp Kenn tënku ko, ku jàpp ne da nga koo tënk aussi tamit, yaa ngi ci erreur.
Non, foofu laay waxee.
Dégg naa nag ñuy wax ne jox nañ ko avance, wóoruma nag, dégg naa ko ñu koy wax ne mu ngi avance, xaw ma avance ku mu yor nag ak xaw ma ban combat lañ ko dig, mais dégg naa ñu ay bruit de couloir que ne ñu ngi avance. Mais daal lu mu ci mënti doon moom, yaakaar naa ne que moom yàgg naa wane ne promoteur tëgg ko, parce que Gaston Production tëgg na ko fi, Albourakh tëgg na ko, defe naa Jàmbaar moo ko tëggagul su ma juumoon, gisaguma Jàmbaar tëgg ko.
Non, non, je ne pense pas.
Voilà, donc nag kon cela veut dire que ne Momar, ni ma ko xamee mu nekk agent Ada Fass, tout à l'heure rek ñu ñëw, xam naa dafa xamul woon ne maa ngi ci live bi, mais ni ma ko xamee Momar moom le plus offrant ak ki nga xamante mooy adversaire bi ko gënal, à chaque fois fa mu nekk moom foofu dafay dem jubali ji. Ñoom moom il ne badine pas avec ça, ñoom waa kër Ada Fass. Donc kenn tënku leen, nekkuñ ci ay sentiment, ay kii sama tuteur la wala nangama, déedéet, ñoom nekkuñ ci yooyu de. Comme li dal Franc Balla Gaye nii, bu doon Ada Fass la nga xam, bu gisee lu ko gënal gis xaalis ba, yow fa la lay bàyyi de, fa la lay bàyyi de. Donc yaakaar naa ne loolu moom laa mën a wax ci Ada Fass. En tout cas démb gis naa forme bu exponentielle vraiment ci yaramam, mu nekk koo xamante ni xale la, mi ngi liggéey jëm ci combat bu mag, combat boo xam ne bu ko daanee dina am fu mu ko yóbbu. Waaye nag ki muy bëreel aussi n'est pas n'importe qui, encore une fois Eumeu Sène daan ko du noonu la.
Ñu daaneel ci Eumeu Sène dafa gul kii, mais yow si sa xalaat bu gàtt, forme bi nga xamante ne moom la
Jàmbaar tëgg na ko contre Zoss. Voilà, donc merci beaucoup gars yi, merci, merci.
Ok gars yi, merci beaucoup pour l'info. Ah oui, Jàmbaar tëgg nañ contre Zoss, c'est vrai. Kon mun naa ne am promoteur yu mag yëpp tëgg nañ ko. Ah finalement ni ñu gisee ki nga xam ne mooy Ada Fass, parce que moom ak Franc dañu xaw a wute ay morphologie. Est-ce que Eumeu Sène da leen war a aborder de la même manière, n'est-ce pas? C'est-à-dire que tey forme yi mu amoon contre Franc moom la war a bëree contre ki nga xam ne mooy Ada Fass, wala boog dafa war a wàññi poids bi, wàññi masse bi? Lan mooy si sa jàngat di nuyu NDA yëpp?
Ñu ngi leen di nuyu ñoom NDA. Momar mi may envoyé message nee na ma kenn tënku ko. Voilà, pour
Waaw, maa ngi nuyu bu baax.
Voilà, ñu ngi
Il a raison, ah ouais.
Bon, ah, démb maa ngi koy wax ci plateau bi, man pour man Eumeu Sène, gars yi ñu ngi naan dafa wàññi poids, mais man loolu laa gëm. Eumeu Sène ne doit pas être trop lourd pour bëre ak Ada Fass. Waaw, man gisaguma surtout ñoom, gisaguma ko, mais xam naa ne combat bu boo xamante bu mu jël très au sérieux la. Mais xam naa ne que maanaam poids bi mu soxla pour bëre ak Franc du poids boobu la soxla pour bëre ak Ada Fass, parce que Ada Fass da di mbër mu sob, mbër mu sob la, mbër moo xamante nii la, boo ku xeeb sa xal mu lakk sa baay la.